Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.
Taxaw ak Yàgg Faye fii ci pencum bi Cheikh Béthio Thioune, ñu koy ñaanal suñu Borom yokk ay leeram. Jërëjëf, ñu ngi lay siyaare ba baax, di la ndokkale ci magal gi nga xamante ni démb la nga ko dund ak Sénégalais. Bisimilah.
Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, yéen site yi mun maa lim yëpp.
Feeling Dakar ak Dakar.
Feeling Dakar ak Dakar Live, macha Allah. Waaw, maa ngi leen di béggee te di leen ndokkale yéen aussi ci màggal gi, ndax bés bi moom sëriñ bi bi mu ko wootee, woowul jullit rek sax, bàyyi ko dul jullit. Kon ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dund nañ ko ci jàmm. Noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa defal nu yoolu cant ci loolu mu wax ne dafa woote ngir ñu sant la ko sunu borom. Te Yàlla wax ci alxuraan ni ko sant naan la dolli. Yàlla nañ ci defee daje ak ndollente lu wér ci barke Serigne Saliou.
Yàgg, yow nga nekk artiste bu mag Sénégal xam la, macha Allah, ci liggéey bu am solo, mais mag ren dafa am lu ci rax loo xamante ni lu doy waar la. Ki nga xamante ni mooy sa moroom artiste di Abdou Aziz Dabakh, moo ko ki nga xam ne moom mooy benn jabaatam Wally, ginnaaw ba nga ko reyee barki dem foofu ca Ndakaaru, ki nga xamante ni moom mooy le présumé meurtrier, ki ko rey, démb la nga ko jàpp fii ci Jannatul Mahwa ci pencum Cheikh Béthio. Sa jàngat ci loolu noonu?
Avant tout, maa ngi ñaanal kooku nga tudd mooy Aziz, ñu naan ko Aziz Dabala, sunu borom yërëm ko te xare ko aljana, moo ko xale bi mu àndaloon. Waaye ma rectifier la tuuti rek, boo nee sa morom artiste, sa man may jàngkat, moom mu doon fecckat. Ku faatu la, yàlla na Yàlla yërëm ko te xaree ko aljana. Ndax it ci li ñu dégg, témoignage yi ñu am, mooy julit la, te julit moom li war ci moom su faatoo mooy ñaanal ku dul julit sax nag, ndax Serigne Touba daf ni irham demi alwara. Man nag jànkatu Cheikh Béthio laa, di way Serigne Saliou, waaye di jànkatu xasaayit. Waaw, loolay différence su voilà. Donc wax dëgg Yàlla, niñ ko déggee, ñun ñëpp ñoo ko dégg noonu noonu. Bi ngeen di taal seen micro yi, maa leen di wax ne que ni affaire bi man dama ko bëgg a fàtte, ndax tellement que dafa ma jàpp, dafa ñaaw et puis dafa metti quoi, dafa metti. Nit kuy dund, feebarut, dërëm jotu ko, nga àttina taxaw jëflanteeg moom mu faatu. Balaa nga yegg ci jël bakkanam, am na yu war a xew yoo xam ne douleur bi dina yegg foo xam ne dootu ko attan. Man yooyu laay xalaat mu des ci sama bopp. Mënuma comprendre doomu aadama naka la mën a defee loolu quoi. En tout cas ñaawlu nañ ko, rafetlu wuñ ko. Ki Yàlla dogal wala boog ñi Yàlla dogal ñu faatu ci, Yàlla na sunu borom yërëm leen te xaral leen aljana.
Ki ñu jàppale moo ko rey di Mouhamed Lamine Diawo, di dafa ni moom dafa doon bëgg paasu màggal, moo tax mu jël baatam, mu jël bakkanam. Ndax ñëw Touba jar na nga rey sa morom bu jullit?
Déedéet, loolu moom gëwuma ko sax nag, ndax paasu màggal moom paas rek foo taxaw, incha Allahu rabbi, murit Sëñ Tuubaa yi ñoo ngi fa. Buñ la koy jox sax dañ lay neexal yow mi ko bëgg, waxuma lak ngay rayaate pour am paasu màggal. Loolu moom gëwuma ko.
Ñaare ñuy siiw ñi, célébrité, dañuy bëgg dëgg dëgg ci appartement ñoom kese ak seen ay nit, ba yu mel ne bu amee dina jafe lool ñu ma leen dimbali, ma leen waral leen. Est-ce que tamit duñu xoolaat un peu appartement yi, ñi nga xam ne moom mooy yenn célébrité dafa dëkk ñoom kese, ba yu mel ne bu amee kenn la mën a xam sax ba xam ñoom ñu ngi ci biir?
Waaw, loolu nag xam nga ñoom la, ñoom ñoo xool loolu ba mu neex leen, ba mu doy leen, ñu def ko. Te dëkk ci appartement loolu yàqut dara, waaye li ëpp solo ba ëpp solo mooy nit ki sooy dund nekk ci société, waxuma la koo xamante ni nee nga ñëpp dañ la xam, da ngay ñaaw njort foo toll. Et puis aussi di waxuma pour dara nag, ah, mais di dugg ci lu leer foo toll, ngay clean quoi. Maanaam da ngay set tellement que doo dox di gestu. Voilà, maanaam dund goo xamante ni maanaam voilà, dund gu leer, doo am sens interdit, doo am fii laa jaar wala fee doom fa jaar. Loolu maanaam du neexal dund nit ku quoi. Te loolu li koy andi mooy lu ne nga bëgg cee dugg, te àddina si ma ne suta dawa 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 daw ba jàpp ko. Chaque jour nga dégg kuñ ne la milliardaire la, étage bi gën a rëy ca Ndakaaru wala oto yi bari yi moo ko moom, te mu ngi fii bàq yee ñu denc. Kon damay dellu ci li Serigne Saliou waxoon ne kenn ku ne sa biiru bopp bi na doon sa yitte, sa biiru bàmmeel bi na doon sa yitte, ndax Yàlla mi la ko jox. Non, maa ngi jégul, daf ne am na lu Serigne Touba waxoon.
Kenn ku ne sunu borom taxale na la ak ñaari biir, sa biiru bopp bi ak sa biiru bàmmeel. Ne sa biiru bopp bi bu mu doon sa yitte, ndax Yàlla mi la ko jox waralunte ne ak yow lu mu ci def te dana ko ci def. Ne sa biiru bàmmeel bi nag na doon sa yitte, ndax loo fa deful doo ko fa fekk. Loolu mooy ñu jël àddina gii ak i xoy-xoyam teg ko nee. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, boo dëgmale Yàlla, loolu nga doon wuti ci àddina moom mooy daw far di la wër si yow.
Ci bisu màggal Touba, ci guddi gi la ñu teg loxo ki nga xamante ni moom mooy le présumé meurtrier di Abdou Aziz Dabakh. Fii la nga ko jàppee ci maanaam Jannatul Mahwa, ndax waa police bi nga xam ne mooy police Jannatul Mahwa moo ko jàpp ci guddi màggal. Est-ce que loolu du waaye ni Sëñ Touba moom ay mbiram amul tànk, amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, te képp koo xamante ni def nga lu ñaaw dugg biir Touba, foo jaar di nga la jàpp ba tëj la ci kaso bi?
Loolu sax laalewul ak tànki kanami Serigne Touba yi. Tànk kanami Serigne Touba yi moom boo koy xool ci lu négatif doo ko gis mukk, ndax Serigne Touba amul lu négatif. Te loolu doo ko tudd sax di tudd tànki kanami Serigne Touba yi, ndax loolu baaxut, rafetut, Yàlla bëgg ko, kenn bëgg ko, jëf ju ñaaw la. Kon bu ko tudd sax di tudd tànk kanami Serigne Touba yi. Tànk kanami Serigne Touba yi kañ mooy li Serigne Saliou ndigal def. Pàkk bii ñu taxaw man ak yow, ay nag la ko duyoon fii ba mu fees dell, séddale na ko Touba gépp ca na ko sëñ Béthio doon defee. Loolu mooy tànki kanamu Serigne Touba yi. Def baasam bu rafet bii, mbooloo mi wuy si, ñu sant Serigne Saliou, sant Serigne Touba, sant la ko Yàlla, bég tey bégle. Loolu mooy tànk kanamu Serigne Touba yi. Waaye loolu moom laalewul dara ak tànk kanamu Serigne Touba yi. Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Inna lillahi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme. Del déglu, del xool.